Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Laaj bi ñu jëkk a laaj bala ñoo dem ci suñu waxtaan ak yéen mooy: ana brigade cybercriminalité? Ñu ngi leen di dégg de ñuy yëngatu, wax dëgg Yàlla, ci ay mbir yoo xam ne mi ngi xew ci réew mi, ñu jël ci seeni matuwaay, ci seeni pexey bopp wala ci ndigalu procureur. Soo gisee nag ma ne anañu, mooy fan yi yépp dégg ngeen, gis ngeen ay jigéen ak seeni moroomi góor. Ndax su may wax jigéen ak moroomi góor, xam ngeen ne kon du góor ñu war a mel nañu war a mel. Ay góor bu ñu wàccee seen daraja ba nekk ak ay jigéen di leen wax ay kàddu, jigéen ñay tontu, ñoo jigéen ñooña ñoo yem wala jigéen ña gën leen. Nekk ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok, di génne ci seen gémmiñ kàddu yoo xam ne yi weñ wu ca tag dee, ñaaw làmmiñ, indiscipliné, yaree dikku. Loolu yaakaar naa ne dañ ci jël ay matukaay. Dégg naa sax ñu ne am na kuñ ci woo, waaye ñoom ñépp sans exception, yaakaar naa ni procureur am na ku koy yëral réseaux sociaux yi, ndax li tax muy def autosaisine, ñàkkul am na fu muy jëlee information bi, wala bokk moom muy gisal boppam. Ala kulli xaalin, jàpp naa ne loolu nag war nañ ko wutal sax benn cellule boo xam ne bii xëyam ak ngontam weesuwul di nekk ci réseaux sociaux yi, di xool ñi fi nekk di wax kàddu goo xam ne gii méngoowul ak lislaam, méngoowul ak ngor, méngoowul ak yar bu baax. Ku ko ci wax, ñu woola lijjanti say mbir et la vie continue. Loolu lu war a am la, ndax nag mbir mi ëpp na. Yi façon saaga, yi façon waxante lu bon, yi façon ŋàññante, yi façon dafa war a jeex ci réew mi ak nu mu mën a jeexe nag. Boole ci nag itam, nit tudd la rek nga daal di koy toog live wax lu la neex. Am na ñoo xam ne taluñu ay plainte, waaye nag citoyens yi, yéen leen war a protéger ni ngeen di protéger président de la République, président ak premier ministre ak yeneen am détail. Noonu ngeen war a protéger citoyens yi. Fu ngeen gisee lu mel noonu, jar na yéen ngeen woo ka nga xam ne kii moom la ñu tudd, ne ko: "Yow, kaay ñu jàppale la nga def sa plainte", parce que noonu la ñuy assainir l'espace public. Noonu la ñuy assainir l'espace public. Bu ko defee, ku jógati yeewu sëlmu, da nga xalaat ne man mii kat mën na maa yendu ji wala ma fanaani kaso ndax sama làmmiñ wii. Loolu mooy assainir l'espace public. Ko defee nag, ñu ñëw ci waxtaan wi nga xam ni moo ñu yëkkati. Ngeen dégg kon lu ñuy wax dette cachée. Dette cachée nee na ci baatu wolof daal mooy bor la boo xam ne bii dañu ko nëbb. Kan lañ koy nëbb? Loolu ci la ñuy ñëw. Ngeen dégg kan Cheikh Omar Diagne tontu ci. Cheikh Omar Diagne wax na ci. Dégg naa tamit Mamadou Diop Decroix wax na ci. Ñoom ñaar ñëpp danañu ñëw ci kàddu gi nga xam ni moom lañ ci yëkkati. Cheikh Omar Diagne boobaak léegi itam gis ngeen ko, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Toll na fii jamono may wax ci moom. Wallahi, yaakaar naa ne xam gi ma xam Cheikh Omar Diagne, est-ce que du ma ne ginnaaw yaayam ak papaam maa leen ko gën a xam. Jaxasoo ma ak moom, dugganteew ma ak moom. Benn yoon defe naa la ñu mës a jokkalante ci Facebook la, su ma juumul. Ginnaaw ba daf ma bloqué wala boog xam ma def la gën a noppal, supprimer ko man itam. Ginnaaw ba nag, lu mu wax maa ngi koy gis, di ko suivre ci internet, di jàng personnalité am. Kon lu ma ci wax duma ko teg ci sama bakkan, duma singili nit. Ay fee laa doon indi di ko teg. Yaakaar naa ne ñi ci doon xaw a réticent sax, ba ma leen yónnee la ma ca wax lu mujj la, xam nañ ne man mii kat Awma problème ak jëmmi Cheikh Omar Diagne, mais ay comportement moo ma dérangé woon. Yaakaar naa ne nag il va faire jour ba tëdd set, da ngeen xam li ma leen di wax. En tout cas mi ngi commencé di joggi ci palaat yi. Bala ma ñëw sax ci Cheikh Omar Diagne it nag, damay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Lim ma nuroo daal ci waxu dette cachée mooy communication bi mu laaj, maanaam baatu dette cachée, est-ce que leeralal ngeen ko nit ñi? Commencé ci man mii nga xam ni baatu dette ak cachée rek laa ci xam. Lan la, lan mooy dette cachée? De quoi il s'agit? Lan mooy dette cachée? Mooy bor la. Waaw, bor boobu tamit kan moo ko leb? Lu jara xam la. Fan la ko lebe? Kan moo ko ko lebal? Lu jara xam la. Bi mu ko lebee ba pare, fan lañ ko, ban circuit la jaar ba agsi ci ki leb? Bu ko lebee ba pare, fan la ko investir? Loolu bu ngeen ko leeralul citoyen yi, ñu ci bare duñ ko xam. Même ñi jàng tubaab xam baat bi mënuñoo xam luy réalité dette cachée. War ngeen a wut ku génn expliquer nit ñi lan mooy dette cachée yi, ndax nag nit ñaa ngi ciy joxe seeni xalaat di wax naan waaw lii la wala laa. Loolu lépp leeralal ko nit ñi daal ba ñu xam ko moo gën. Te yéen ñii nga xam ne yéen a ko tudd, yéen xam ngeen luy dette, xam ngeen it ba ca caché. Wax leen ak nit ñi, il faut communiquer et expliquer aux citoyens, ñoom la concerné, parce que dette bi seen dette la, ci seen tur ngeen ko leb. Cheikh Omar Diagne nag, li tax ay waxam moom bi mu nee dette cachée mënta nekk, loolu la wax carrément. Vidéo yaa ngi ci internet. Man nee naa tekk di déglu li muy wax, parce que bu fekkee ne day expliquer te nee naay am na lëf lu mu xam ci économie, waaye ba mu ko dégloo dafa mel ne ay gros mots la doon génnee. Ngeen baal ma façon waxin wi nag, maanaam pédantisme la doon def, mooy di wax yoo xam ni ay agrégat, ay kifin, bu ko defee buuree xelu sénégalais yi, ñi nga xam ne xamuñ ci économie lu bare, ñi nga xam ne dégguñu tubaab bu baax. Bu ko defee wax ji au lieu mu lëndëm, dafa leer ci ñoom te fekk dafa lëndëm. Noonu la leen def, mu leen buuree. Ndokk nag ba nga xamee ne am na ku ñuy wax Kristalina Georgieva. Kristalina Georgieva moom mooy directeur général bu jigéen, directrice kon bu FMI. FMI mooy Fonds monétaire international, nga xam ne lu jëm ci wàllu koom-koom ci réew yëpp ak ci bor booboog ya ca ajoog yeneen ak yeneen, moom moomu moo génnal boppam wax ci waxu dette boobu. Omar Diagne dafa def benn croix ne loolu amul. Moom mii nga xam ne bii ngay directeur général FMI, nga xam ni ñoom seen xam-xam weesu na foofu, moom génn na wax safaanu li Cheikh Omar Diagne wax. Je veux rendre hommage aux autorités sénégalaises pour avoir mis à jour cet immense problème. Cela a été caché et ils l'ont rendu public, tentant de comprendre ce qu'il s'est passé et l'ampleur du problème. Cela a pris du temps, mais nous y voyons désormais plus clair. Loolu moom ku dégg tubaab xam ne nangu na ne dette am na, caché am na, ak yi ca xawoon nee na ñu ngi ci nekk di ci dox, mi ngi gën a leer ci seen bët. Waaw, léegi nag kon sénégalais yi lees leen di laaj mooy lan? Cheikh Omar Diagne ak waxam am amul, ak Kristalina Georgieva moom mi wax ne am na, ñoom ñaar kan lañ ciy gëm? Wax jooju mooy wax ji. Kooku nag yéenay décider, ngeen seet ku leen ci gën a doy ci xelam, ngeen saxal ko. Dégg naa Mamadou Diop Decroix mu wax ca moom itam daal di ne nag lan moo ñu dese? Que nous reste-t-il à faire? Nous ceindre les reins pour sortir sains et saufs de ce passage à gué en frayant notre propre voie pour l'avenir. La dette, c'est le peuple qui la paye, tandis que ceux qui l'ont empruntée ne sont plus aux affaires. Il faut une vaste campagne d'explication pour déboucher sur une mobilisation générale. Nous sommes un peuple intelligent, entreprenant et aspirant au mieux-être. Ce sont des atouts majeurs. Waxi politicien laa déggati ak réyu làmmiñ, ngeen baal ma. Léegi lu ñu dese mooy yeew suñu biir. Allahu akbar! Xanaa ku am ceinture mooy yeew biiram. Xanaa ku am ceinture mooy yeew biiram. Ñun rek yeewuñu de.
Ñun suñu tubéy yépp wadd na ndax xiif ak mar ak ràgg. Loolu mooy li am, c'est la réalité et la triste réalité. Kon bu ñu kenn yeewloo ay biir ci bor boo xam ne bi suñu yoon nekku ci, bu leen ma reeloo. Ma tub coupé woon vidéo bi pour xaw a dal et faire plus sérieux, ndax ñii dañ lay reeloo. Ñun ñu nekk ci ndóol ndottoral, nga naan ñu serrer la ceinture, ceindre les reins. Ah, kon xàllaw yoon li ñu def mënuñu ko weesu en tant que citoyen. Li ñu war a taxawee ci xàq jullit, xàqi citoyen ci taxawaayam, ñi ngi koy def. Waaw, nga ne la dette, c'est le peuple qui la paye. Oui, c'est le peuple qui la paye si on l'a emprunté au nom du peuple. Mais est-ce que peuple aussi war nañ ko fayloo bor ci condition yoo xam ni yi xamul fu xaalis ba dugg, cin faqul bënnul, yax ba ca nekkoon ni mes, nga koy laaj koo xam ni yoonam newu ca? Si nous sommes un peuple intelligent, entreprenant et aspirant au mieux-être, ñun ay bor kenn du ko leb ci suñu tur di ñu ko fayloo ci fayin bu metti. Kenn warul def loolu argument pour faire durer la misère. Ndax nag ab peuple boo leen yoree ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu ne ay bor lañ fi fekk mu jafe, nañu fexe ba buñ koy fayloo askan wi, na ñépp bokk ci pay gi, wala bokk kenn bañ a fay. Pay gi mooy lan? Metit yi nañ ko bokkandoo, jafe-jafe yi nañ ko bokkandoo, xiif beeg mar beeg rafle gi nañ ko bokkandoo, ñàkk bëgg faju faju woo nañ ko bokkandoo, suñuy doom jànguñu nañ ko bokkandoo, suñuy doom amuñu diplôme wala amuñu liggéey nañ ko bokkandoo. Waaye bu askan wi di dund loolu, ñu seen ay nit ñuy def seeni 4x4 ak seeni avion, seeni poos fees dell ak xaalis, seeni soxlay àddina yépp jeex. Bu ngeen nee askan wi kaay leen ngeen dékku bor bi, ngeen di wax lu leen neex. Soyons sérieux, soyons sérieux. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.